Ma def nangam.
Ah bon?
Waaw, moo tax nga xam ne seet yamul ci defaral nit. Li muy yàq moo ëpp li muy defar. Moo tax bu leen di tëb di def sarax yu ngeen xamut. Ñu bëri keroog bañ tuuree deret booba la seen mbir yàqu. 100 Sénégal boo leen tegale woon fii, kenn nit a ci war a rey boo ko tegee ci yoon. Waaye Sénégal léegi ñëpp dañuy tuur deret.
Voilà, am na sëy yoo xamante ne bi, sëñ Mara, je pense que dañ ko dul seet parce que am na fi sëy yoo xamante ne bi yàggul dara. Dafa am rek créer coow. Bi ci mujj mooy, par exemple, su ma mënee tudd tur, mooy bu Aliou Seck ak ki nga xamante ni mooy doomi Awa Baba Thiam. Am na sëy yoo xamante ni est-ce que du parfois dañ ko war a seet, parce que nit sëy mën na fa juddoo rek yëngal kër ga.
Loolu nag sama yoon nekku ci, duma ci wax. Te it bu fekkee sëy ba daa am coow, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd. Bu amul coow, Yàlla bu mu am coow. Waaye sëy daal dañ koy seet.
Gisoo woon ne Gisoo woon ne war nañoo seet sëy
Ab sëy. Déedéet, maanaam.
Dans le cadre général quoi.
Déedéet, am na mbir yoo xam ne bu amee coow mooy fa la mbir ma jaaree baax ba faw.
Ah bon?
Waaw, am na mbir moo xam ne bu tijjee coow rek dafa nar a baax. Am na mbir moo xam ne it bu tijjee coow fa li yaxoosu. Loolu lépp ay tegtali seet la, waaye loo seetul mbiram jekki-jekki rek mu dal ci sa kaw. Damay wax rek bëgg koo ràññe da naan lii waral nag mën ngaa juum, waaye dama ne la coow yàqul sëy ci ko xam nag.
Coow yàqul sëy.
Déedéet, coow yàqul sëy de. Coow sax day neexal sëy.
Coow defar na sëy, waaye aussi.
Mais lim koy defar ëpp sax lim koy yàq.
Mais nit bu waree takk nit ki war na xam ndax.
Moo tax yéen du ngeen gis lu bari.
Ok.
Sëy dëgg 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 ci soow lay tijjeekoo, maanaam coow. Waaw, sëy bu war a neex. Te nga baal ma, sëy yooyu yi ci ëpp buñ doxalee ay weer sëy ba day tas.
Déet waay.
Non, buñ yóbbu samay wax nag, waxuma, damay jël exemple ne la coow ni mu baaxee ci sëy rek. Waaye dafa nekk ay buntu yoo xam ne ay buntu fatxu la yoo xam ne mag ñi daan nañ tàppaas sëy. Waaw, tàppaas sëy boo ko déggee mooy gan gi bu ñëwee ci ay weeram mu dellu. Ñaare lu rëy dana taxaw ca kër ga, wala ka mu fekk si def mbir def jéego. Waaye nag loolu léegi dafa yàqu ba jamono nit ñi xamatuñ lu baax, xamatuñ ak tojtal. Coow sax léeg-léeg day dal ci ku mburta dal, léeg-léeg dañuy sànni coow. Waaw, kër ga coow mën na faa war a xew, ñu sànni ko, seet bi ñëw, ñu ne seet bi kat coow la ëndaale, te xamoo ne seet bi moo ràmm waa kër ga ba téye leen ba la fa waroon a xew lépp jéye ja suñ borom def tourné mbir mi feneen. Yooyu yëpp day am.
Su ma la déggee ci
Li may wax nii nag lu sew la, loo xam ne ci wàllum sëy lay juddoo. Waaw, ñu mel ni nit ñi koy wax ñuy siiw lu bare bari day dal ci seen kaw, seeni njaboot sax duñ ko fekki. Kër yu mel noonu ñaare boo dégloo tuuti ay weer ci ginnaaw nit mën na faa faatu. Waaw, nit ku nekkoon ci kër gi wala ku jege woon ci kër gi. May jël exemple te looloo am sax, waxuma nag ay papa coon, déedéet, nit ñoo xam ne mënoon nañoo nekk ci biir kër gi faatu. Jigéen ñëw, maanaam dafa am loo xam ne ay tomb la. Sëñ bi, seet mooy dëgg.
Li ma la déggee sëñ bi, dafa mel ni ba nga wax ne seet mën na régler lépp, dafa mel ni seet.
Waaye seet mooy def lépp.
Mën na def kaaraange, mën na def.
Mooy def lépp lépp lépp. Nit ki buñ la xasee wax sax, nit ki boo xasee seetlu, sëñ bi, seet mooy mbir mi. Man mas naa am avion bu may xool ak départ am, ñu jox ma benn liste. Bi ma ko dugalee ba seet ci chiffres yi may seet, ca laa xamee ne tubaab bi nag seen lépp dañ koo seet. Seen heure départ yëpp da ngay gis yoon wi leer naññ, heure bi ñuy wàcc yoon wi day leer naññ. Ma dugalaat seet gi beneen jour, mu joxaat ma loolu, ma xam ne tubaab yi dañuy seetlu yoon sax dañ koy seetlu.
Ah bon?
Waaw way. Wallaahi.
Sëñ Mara, nit balaa tukki dafa war a xool yoon.
Dafa war a xool yoonam, balaa ñibbi si dafa war a xool yoonam. Am na couleur yoo xam ne boo ko solee di wuti doo am mukk. Am na dàll woo xam ne damaa bañ a wax tur wi di yàq njaayum jàmbur, te nit ñi dañ koy sol, bari na lool ci dëkk bi. Dàll woowu ku koy sol di wuti doo am.
Ah bon?
Bari maa la ko wax de, te sax bu ma waxoon wax couleur bi, am na couleur yoo xam ne boo koy wuti, boo ko solee di wuti li ngay wuti doo ko am. Bu ñëwee doo ko muurloo, te bakkan sax mën na cee taxaw. Sëñ bi, àdduna dañ ko war di seet, xam fi ngay teg sa tànk.
Couleur yi dooñu ci baax.
Non, couleur yi du ma ci baax kenn dara. Damaa bëgg nit ñi gindeeku. Waxuma ne maay seetal ñëpp.
Kenn ku ci nekk xoolal ki nga doyloo mu man ko nag te bañ laa fen, mu seetal la sa mbir yomb.
Wax nga ni seet mën na juboole ay sëy. Wax nga ni seet mën na def kaaraange. Mais ñu bëri dañuy wax naan dañ leen a nax ci wàllu këyit. Dañoo ñaanlu ci sëriñ bi ngir am ay këyit ca bitim réew. Est-ce que seet mën na may nit ki ay këyit?
Moo tax ma ne léeg-léeg damay faral di ko wax, sëriñ su bari ñi ngi fii, dàq nañ leen ci ambassade yi ba ñu bëgg a dee.
Dëgg la.
Waaw. Am na ñoo xam ne sax moo tax gis nga yéen Sénégal dama leen a nax nag. Yéen. Dama leen a nax nax gu rëy te xamoo leen ko. Dégloo leen ma xel nag. Damaa ñëw fekk ñu leen daan solal ay grand mbubb di teg ay mbaxana di leen tiital.
Wallaay dëgg la.
Damaa ñëw di kaf ak yéen, di fecc, di ree. Dama leen a nax. Di fecc, di ree, di ambiance.
Ñu ne comédien la.
Ñu ne comédien la. Kii de mii ma xam ci li ma toog. Léeg-léeg daanaa rëcc na leen damaa toog ci lu wér te looloy dëgg. Dem ba sénégalais yépp tey boo waxee mënoo tudd Sénégal seet te sa xel du dem ci sëñ Mara. Loolu du ay pexe. Loolu ab liggéey la. Te am na sama benn jigéen, soxna Mariama, maa ngi koy nuyu. Mi ngi Amérique. Nee na ma Amérique lii ngay def, ñi ko fiy def dañ leen di fay. État bi daf leen di reconnaître. Ma ne ko man état wu Sénégal buñ ma jëloon ba woo ma man te lii may wax ci di télé laa koy waxe. Chaque weer ma ñëw dama naan leen jël leen biig, jël leen fooy. Weer wi lii moo fi xew, lii dina fi am, lii du fi am, kii day faatu. Man man naa ko. Man dafa am lu ma yor ci wàllum seet te Yàllaa ma ko may. Te dama koy gis ba gis gi day leer te day ëpp. État wu Sénégal man bu ma jëloon chaque weer ma wax ko réew mi li fiy xew te loolu moo am seex bi. Man loolu Yàlla moo ma ko may.
Sa gisin.
Yàlla moo ma may loolu. Lu ma bëgg a gis ci nit ki gis ko. Lu ma bëgg a gis ci réew mi gis ko. Ma ciy sant Yàlla nag bu baax. Réew mi léeg-léeg coow li day bëri ba du kenn du xàmmee luy dëgg. Ñii dañoo soxor, ñii xolu doomu soxna jàpp leen. Waaye man sama xol bii dama ko xaar bam set wicc di leen wax ne man ñëpp laa yéene jàmm. Man aw ma noonu. Man musumaa gis sax man kuy wax ci man lu bon wala ngay ki man duma man gisuma yooyu. Kon naa sant Yàlla bu paasee sama mbokk sëriñ yi may tooñ di leen sànni xeer rek.
Te nga bëgg a wax ne
te ñoo bokk yëf yi te man ñëpp jàmm laa leen yéene.
Ci ambassade yi lañ leen di dàq parce que dañuy wuti visa.
Puisque xamuñu ñoom ku mënta gisal sa bopp dina baaxam du baax. Kooku nooy mën a gisale kenn?
D'accord.
Ah, maanaam néewuma li ma tukki dem ci réew Europe yi ak dem fépp moo tax may wax loolu de. Suur bi may njëkk a dem damaa génne loolu sax jarul ma koy wax ndax dañoo nekk ci télé te am na yoo xam ne boo koy wax sax dadul déedéet déedéet du sarax.
dafa may sarax yooyu génne
Maanaam dama laa bëgg wax ne la